Ko teg?
Sama bëre laa ko teg.
Ci sa bëre.
Ak sama fit.
Sa fit.
Ak gëm sama bopp.
Ak gëm sa bopp.
Foofu laa ko teg.
Gëm ne sa morom bu taxaw ci sa kanam war nga koo mën a fax.
Dama lay fel. Damaa toj mbapat yi.
Mais avance su Ardo bu ñu ko tegoon, ñeme nga cee laal 1000 francs?
Wallaahi, bu ñëwoon fii nii.
Ñeme nga cee jël 1000 francs?
Ma jël Si jox la lekk si.
Avance su Ardo.
Wallaahi lazim.
Boo ko lekkee, est-ce que dina rees? Non, Ardo dafa yéeme quoi, booy boobu man dafa yéeme.
Seetaan naa Ardo.
Seetaan nga ko?
Mook Caat Fora.
Ah voilà.
Seetaan naa ko.
Voilà, xam nga Caat dañ ne moo mën ci ay moromam, Ardo freiné ko.
Ardo moomu noonu.
Caat Fora.
Ardo moomu noonu, gis naa li muy bëre.
Gis nga li muy bëri.
Gis naa li muy bëre.
Mën nga ko contrer.
Bu ñu jàppante woon, làmb ji du yàgg.
Bés bu arbitre sifflé woon génn seen diggante, làmb ji du yàgg.
Prix maag Ardo ñu taxaw corps à corps, làmb ji du yàgg.
Armée.
Moo ko jàppee mu jeex.
Armée, kon foofu nga teg say bët.
Foofu laa teg, fu raw laa teg sama bët.
Ok, fu raw foofu.
Fu raw.
Nga teg say bët.
Foofu laa teg sama bët. Oui.
Kon daal instant bi nee nga say morom nañ la jël, buñ la jëlul ren, déwén.
Dina ma jël.
Ok, ku la ci jëlul ren, déwén dina la jël.
Te day gën a métti si yow.
Day gën a métti. Ok, nangu naa. Bi nga jógee ci combat bi léegi, dellu nga entraînement?
Bu ma jógee si combat bi léegi. Waaw, maa ngi entraîné.
Dellu nga entraînement.
Dellu naa entraînement.
Ñaata séance ngay entraîné par jour?
Deux laay def.
Deux par jour.
Waaw, damay matinal géej.
Waaw.
Su ma jugee géej ñëw dal, bu ngoonee ma dem salle, wala instant nii bu ngoonee salle laa jëm.
Nii nii dara xewul, deux séances ngay def?
Deux séances, waaw.
Par jour. Amoo combat, dara xewul, nga entraîné deux séances par jour.
Waaw, lamb rek mooy sama métier, moom rek laa am.
Très bien.
Moom kese laa am.
Moom ngay suivre.
Waaw.
D'accord. Rakk yi, question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Ah, làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji ñëpp ñëpp dàq bëri.
Suuf kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji Balla Gaye moo si dàq bëri.
Balla Gaye 2 moo dàq bëri ci làmb ji. Question bi leer na, réponse bi leer na. Question suivante bi, da nga may limal juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Làmb ji kaw ba suuf, biir ba biti, juróomi mbër yi fi dàq bëri, kan ak kan ak kan la?
Juróomi bëri.
Waaw.
Balla Gaye laa la cité ne moo dàq bëri.
Waaw, ak kan?
Topp si Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Topp si Modou Lo.
Modou Lo, mu des ñaar.
Mu des ñaar.
Waaw.
Topp si Boy Niang.
Boy Niang dëggoon, mu des benn.
Topp si Boy Niang, topp si Boy Niang, topp si Sa Thiès.
Sa Thiès ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Bëri ci làmb.
D'accord. Question suivante bi, ban combat nga mës a dem stade seetaan ko, wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte?
Si mbëri.
Waaw, combat boo xam ne da nga ko seetaan, da nga demoon stade dagg ticket seetaan ko, wala nga toog ci télé bi seetaan ko, mais combat boo xam ne dafa la marqué, mënoo ko fàtte.
Mooy combat kii.
Kan?
Combat Baboy Nees.
Nees Baboy, Nees Baboy, mais pourtant combat bu mujjul am.
Mujjul am.
Mais daf la marqué.
Dafa marqué, moo doon sama mbër.
Kan?
Baboy moo nekkoon sama mbër. Su daan bëri nii du ma ko sax bëgg seetaan.
Jour boobu dafa ñëw ba stade am déchirure.
Waaw, billaahi.
Mais boobu la gën a marqué ci làmb.
Boobu moo gën a marqué si làmb.
D'accord. Yow sa wàll bopp, yow combat yi nga jot a bëre mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Ban victoire moo ma gën a neex sama carrière?
Victoire boo xam ne ba tey boo ko xalaatee xol sedd.
Mooy sama combat arène bi.
Sa diggante ak Siteu bu Anti.
Waaw, moom laa doon rêvé.
Sa premier combat arène.
Waaw.
Waaw, boobu yaa ngi toj mbapat di rêvé bëri arène.
Waaw.
Nga ñëw am sa premier combat arène, nga dem bëre daan jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Bi moo la gën a marqué sa carrière.
Moo gën a marqué sama carrière.
D'accord. Mais bi nga dalee bëri aussi mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Mbapat ak léegi.
Waaw, défaite bi la gën a métti.
Bopp non, mbapat mosuma see daanu.
Non mais tournoi.
Tournoi, combat.
Ay boy boy, armée nag, armée wàññil waaye nag.
Ñi may déglu xam nañ li may wax, waa Waalo, waa Ndar, waa Dakar gii xam nañ li may wax.
Amul kenn ku mën a yëkkati loxoom ne mës naa daan armée.
Déedéet, kenn du ko wax.
Voilà qui est clair. Kon armée nañ ko suivre de près. Question suivante bi, damay génn tuuti ci làmb ji. Rakk ji, da ngay suivre football?
Football dama koy suivre.
Da ngay suivre football?
Waaw, tuuti tuuti rek.
Tuuti tuuti.
Waaw.
Ban équipe ngay supporter?
Man kii rek laay supporter.
Kan?
Barça rek laay supporter.
Barcelone ngay supporter? Barcelone moom ngay supporter.
Waaw, mais dama koy supporter nii rek.
Waaw.
Ñoo fa xam nag bëriwul, mais dama koy supporter nii rek.
Waaw, ah d'accord, mais limal ma cinq joueurs Barcelone, cinq joueurs. C'est comme Barcelone ngay supporter, limal ma cinq joueurs Barça.
Messi, Messi.
Messi.
Messi ak Piqué.
Gérard Piqué.
Waaw.
Ñëwal.
Ak kii.
Kan?
Messi, Piqué. Ak Suarez.
Luis Suarez jaar na fa.
Waaw.
Ñëwal.
Ak Alves.
Alves, ñëwal, mu des benn.
Ak kii.
Dani Alves.
Ak Xavi.
Xavi Hernandez. Yow Barcelone ngay supporter. Kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Àdduna wër na këpp.
Waaw, sa joueur.
Sama joueur boo xam ni kii naa ko.
Moom ngay supporter.
Moom laay supporter mooy Sadio Mané.
Sunu Sadio Mané international.
Sadio Mané, waaw.
Moom mooy sa joueur.
Mooy sama joueur.
D'accord. Question suivante bi ba tey, ah, ci question réponse. Sadio Mané mooy sa joueur, mais kan mooy sa waykat Sénégal fii nii?
Sénégal, kan mooy sama waykat?
Kuy way nga kontaan.
Kii way ma kontaan. Kii mooy way ma kontaan.
Kan la?
Sidi Diop.
Sidi Diop.
Sidi Diop, waaw.
Sidi mooy sa waykat.
Mooy sama waykat.
Sidi Ela, Sidi ñëw na, mooy sa waykat.
Mooy sama waykat.
Moom ngay déglu sa xol sedd.
Moom laay déglu, waaw.
Ba tey question suivante bi, kan mooy sa comédien préféré?
Sama comédien, Waaju Baax.
Waa ju baax men.
Waaw.
Gauche bi.
Jogay.
Eh, non, Waaju Baax, Waaju Baax, il est pas sérieux. Waaju Baax mooy sa comédien préféré.
Comédien, waaw.
Coow jibul. Question suivante bi, lan mooy sa coob, sa plat préféré lan la?
Man sama plat préféré, suppu kànja.
Ñëw, voilà qui est clair. Suppu kànja mooy sa coob.
Waaw, mooy sama coob.
Kon fan si supporters yi, képp ku la invité na la préparé.
Waaw, bu jarul ngay def ginaar, jarul ngay def dara.
Suppu kànja.
Suppu kànja lañ.
Bu fàtte taraj.
Kase.
Voilà qui est clair. Question suivante bi, série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Mooy sama série nii?
Waaw.
Wala yi jàll?
Yi fi nekk ak yi fi jot a jaar.
Yi jàll moom, Mbetteel mooy sama.
Mbetteel, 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 ñoo ngi ci saison 4 bi. Mooy sa série préférée?
Série boobu, théâtre boobu day yeete.
Aha, dafa am loo ciy jàng boo koy seetaan.
Jàng lu bari.
Voilà qui est clair. Question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey ci question réponse, ah, yaa ngi Télé Mame Diarra. Question bi Télé Mame Diarra bokk ci. Ah, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fan moo ma gën a neex ci Sénégal?
Waaw, ban koñ, ban quartier, ban gox, ban bërëb, ban dëkk?
Si fii ñu dëkk.
Fan ci Sénégal fan moo?
Fii ma nekk.
Non, non, ci Sénégal, Sénégal wërngal këpp, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fan moo ma gën a neex?
Waaw.
Ndar.
Ndar, Ndar moo la gën a neex ci Sénégal.
Neex Sénégal.
Loo fa am?
Ah?
Loo fa am?
Am naa fa papa. Am fay xarit, ay mbokk, am di jàmm. Waaw.
Kon li nga fa am bari na.
Bari na.
D'accord, kon daal Ndar daal mooy fi la gën a neex ci Sénégal.
Waaw.
Question suivante bi, Sénégal bokku ci. Ah, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi?
Ban réew?
Waaw, réew boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
Waaw, Italie rek.
Italie.
Waaw.
Loo fa am?
Am naa fay mbokk.
Ndeysaan. Italie, champion d'Europe en titre.
Sama rakk yaay mi ngi fa.
Ok, da ngay rêver dugg Italie.
Ndey mi ngi fa, waaw.
Ndeysaan, waaw.
Damay rêver.
Waaw, ba tey war na war lu war a mën a nekk la. Question suivante bi, rakk ji, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Teral sama yaay.
Moom ngay njëkk a def.
Waaw, teral sama yaay.
Teral mère bi.
Teral mère bi.
Moom ngay njëkk a def.
Waaw.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Question suivante bi, ba tey ci question réponse, ah, nga xëy un jour comme nii, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jële ko fi, lan nga fi jële?
Ci réew mi?
Waaw.
Benn baat.
Benn baat boo ne lii jële leen ko fi, ñu jële ko fi.
Affaire góor jigéen yeeg yooyu noonu.
Góor jigéen nga fi jële.
Waaw.
Benn baat.
Waaw.
Da nga naan jële leen fi góor jigéen.
Góor jigéen.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey ci question réponse, ah, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Jour mu gën a neex sama àdduna, ba ma juddoo ba léegi. Ba ma juddoo ba léegi.
Jour boo xam ne da nga kontaan, xool sedd ba nga yëg ko.
Ba ma juddoo ba léegi, jour bu ma gën a neex. Jour yi ma gën a neex bëri na de.
Waaw, jox jël ci benn, séddoo ko fan si ak supporter yi. Jël ci benn rek boo xam ne jour boobu da nga kontaan ba xam ne kontaan nga.
Jour bu ma, da nga ban jour laa kontaan? Jour bu ma bëreeg Siteu bu anti. Ba daan ba ñëw, waaw, ba ñëw kër ga.
Bi nga bëree daan. Sa premier combat arène.
Waaw, li ma fekk si mbooloo dafa kii sama xol quoi.
Sa xol sedd.
Waaw, ba may dem tamit li ma topp mu yaakaaruma ko woon.
Ba tey ñoo ngi nekkoon ci question réponse, ah. Kon daal jour bi la gën a neex ci àdduna mooy sa premier combat arène, sa diggante ak Siteu bu anti, bi nga bëree daan ñibbisi, gis supporters yi, soppe yi kontaan, sa xol sedd. Jour boobu mooy jour bi la gën a neex ci àdduna. Mais aussi bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a métti ci àdduna? Jour boobu lan nga dund?
Ban jour moo ma gën a metti?
Waaw, jour boo xam ne da nga yëg naqar, sa xol am lu la métti ba nga xam ne am nga lu la métti.
Waaw, mooy jour ba sama papa génne àdduna. Jour boobu noonu metti woon na trop.
Bi ñu la tàggee sa papa, nga am ñaata at?
Boobu xale laa. 2008 la gaañ.
2008. Oh.
Boobu xale bu ndaw la.
Ah, ça remonte à
Trop, wax dëgg Yàlla.
Ça fait 12 ans, 13 ans. Ndax boobu yaa ngi nekk xale bu ndaw. Mais ba tey boo xalaatee am loo yëg sa xol.
Waaw, sama yenn saa yi sama xel lay dem ci paa bi.
Parce que tamit waajur dafa sax ci xol. Mais nag fi mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jógee. Ba tey ci question réponse, yaa ngi Tali Maam Jaara, Sam-Sam, Jàmm Gën, Fass Mbao. Gis nga fi ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ tee làmb ji un jour?
Waaw.
Ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ dem bay fay ko ay 100 millions, gis nga ko fi?
Gis naa ko fi.
Comme kan?
Su mel na Mamour Fass.
Mamor.
Mamour Fass.
Doomu Fass.
Waaw, doomu Fass Mbao.
Gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Mën na téye làmb.
Yan qualité nga gis ci Mamor?
Ndaanaan la.
Loolu kenn waxatu ko, ndaanaan la.
Waaw.
Waaw.
Gëm nga ni mën na téye làmb ji?
Gëm naa ni mën na téye làmb ji.
Jàpp nga ni war na mën a dem bay fay ko ay 100 millions ci làmb?
Waaw.
Ak kan?
Double Tyson.
Double Tyson bu Kaolack.
Bu Kaolack, bu new ñoo bokk écurie.
Bu Gambie.
Bu Gambie.
Bu Bosco Sow. Gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Mën naa ko.
Ak kan?
Ak booy ñoom Sila.
Boy Silla.
Booy Sila.
Aussi gëm nga ne war na mën a téye làmb ji?
Gëm naa ko bu baax.
Baax na daal. Boy Silla, yan qualité nga gis ci moom?
Ndaanaan la.
Waaw, loolu leer na.
Ndaanaan la.
Mën a bëre lool.
Waaw, moom maa moom ñooy def loolu lépp.
Gëm làmb.
Gëm làmb, bëgg ko.
Gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Gëm naa ne mën na téye làmb.
Yow sa wàll bopp, yow mbër yi téye làmb ji, mbër yi nekk ca kaw a kaw a kaw, au sommet, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Si nii nii nii.
Waaw.
Ay Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye.
Sànq dama la laaj làmb ji kan moo fi dàq bëri, nga ne ma Balla Gaye.
Moo fi dàq bëre.
Instant bi nga ne da ngay rêvé bëre ak Balla Gaye.
Waaw.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, armée yi à gauche, Balla Gaye 2 à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, da ngay rêvé loolu.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp tànk gauche lañuy teg.
Waaw, Balla Gaye jëlee na ko, dugal na ko ku armée, Balla Gaye ñu ngi bëree. Balla Gaye jël na ko.
Ndaan.
Hein?
Seetaan ba ma nekkee xale ba léegi maa ngi koy seetaan.
Balla Gaye 2.
Ni muy bëree.
Ndeysaan.
Xam naa ne bu ñu bëree dinaa ko daan.
Nee na moom tamit Tyson moo nekkoon idolam.
Waaw, te bëri na, bëri na moom.
Mu bëre ak Tyson.
Waaw, loolu Tyson laa koy def.
kon yow Yow tamit yaa ngi koy bàyyi xel.
Maa ngi koy bàyyi xel.
Xam nga li la yóbbu ci niveau bi Balla Gaye toll?
Waaw.
Lan la?
Gëm-gëm.
Gëm-gëm.
Waaw, entraînement, lekk ba suur tëdd.
Entraîné.
Waaw.
Lekk ba suur tëdd.
Waaw, quatre tànk.
Récupérer.
Récupérer lu bari.
Récupération.
Waaw.
Entraînement sans récupération moom mën naa ne zéro la.
Zéro la.
Mais daal foofu nga teg say bët.
Foofu laa teg sama bët.
Dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Sama mbébét ci làmb, dem ba nekk roi des arènes.
Voilà qui est clair.
Loolu kase.
Jël couronne bi yóbbu ko Waalo.
Waaw.
Yóbbu ko Ndar.
Tëli Maam Jaara, Fass Mbaaw, Sam-Sam, fépp.
Voilà qui est clair. Kon daal couronne bi moom moo la bàyyi ci làmb
Couronne bi kase mu bàyyi si làmb.
Damay faral di wax naan série yow ci benn épisode, yow c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa waroon mujj tey. Tey li ma indi woon ci question fii laa ko yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moom, di sant ñi may jàppale si combat bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama papa, di sant samay grand frère ñoom Jéey, di sant sama yaay Asu, mère bii nii mooy nekk mère bi ma doon wax nii.
Ok.
Sama yaay, sama yaay Asu, waaw, day sonn si combat bi. Su ma amee combat du lekk du naan. Ak sama papa Alaaji, borom këram, ak doomam, ñoom Faama, ñoom Seex, ñoom Malick, ñoom mama, ñëpp maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Di sant aji Ndambe, maa koy sant bu baax. Waaw, di sant waa mafia teg jeexal xalaat ñàkk, di sant ñoom Naar, Naaru Bamba, di sant ñoom Papa Dieye, di sant Talimaam Jaare ñëpp, di sant ñuy jàppale armée, di sant waa Waalo, waa Ñeseen, waa Ndar. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, ku lim juum, maa ngi sant ñëpp.
Ñëpp, tout le monde.
Sam-Sam, waaw, tout maa ngi leen.
Sam-Sam, Tali Karo, Jàmm gën, Fass Mbaaw, Waalo, Ndar, képp ku déggul sa tur jàppal ni xel day fatu.
Waaw, jàppal ni xel day
Mais daal armée mi ngi leen di sant di leen gërëm.
Di sant ñoom Maguette, ñoom daa. Waaw, maa ngi sant boo yooyu bu baax, di sant gaa yëpp.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Parole de Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
sant yow, di la sant yow. Di la sant si invité bi, rafet na.
Rafet na bay.
Waaw, rafet na.
Yéen ñëpp samay booy ngeen, te aussi damay faral di wax naan mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon mbër kenn du ko xeeb. Gisal benn armée toll ci benn combat nga xeeb ko, quelques années plus tard mu téye làmb ji. Yaa may dégg? Fekk ne boobu am na loo mënoon liggéey ci carrière am. Kon nag jàmm rek am solo. Gëm sa bopp rek, teg ko ci, bul xaar kenn ci lenn. Mbër, mbër bu ndaw dafa metti, mais bés boo ñafee ba toll ci benn niveau bi, coono boo ci mënti daj da nga koy fàtte.
Waaw.
Yàlla na jàmm yàgg. Gis ngeen di affaire yi ni rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Tëli Mame Diarra, Sam-Sam, Fass Mbao, jàmm gën, ñëwoon seet si l'espoir de Waalo Waalo, en l'occurrence armée bu Tëli Mame Diarra, armée Waalo Waalo moom la ñëwoon seet si tey. Pensionnaire de l'école Bosco Sow, le poulain du coach Pathé, moom lañ ñëwoon seet si, le poulain de 12 ans moom lañ ñëwoon seet si, le coéquipier de Boy Waalo moom lañ ñëwoon seet si, séq ak moom waxtaan, di leen wax si sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mi ngi ci yoonam, mi ngi koy ñafe, gëm boppam, mën li muy def lool lool lool, parce que ku dégg ni muy waxee ngay xam ne boobu dafa gëm boppam. Donc dama naan rek waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne armée mi ngi nelee, armée bu Tëli Mame Diarra. Nee na mbër yi jël leen ko tey balaa suba, parce que boo leen ko jëlul tey, bu subaa day gën a métti ci yéen. Kon jël leen avance bi. Promoteur yi aussi dama leen di lancer appel rek, ngeen koy seet si, di ko jox ay combat muy bëree, di wone boppam, parce que instant bi loolu rek lay xaar. Pare na physiquement, pare na techniquement, pare na ci aspect yëpp. Lu muy xaar mooy combat yi tegaloo, muy bëree, di wone boppam. Armée bu école de Bosco Sow moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.